Dañu ne woon Sénégal fa nga nu jëlee, fa nga ñu jëmee ko gën. Tribune yéen kaay ne saa si tembe day Sénégal mi ngi jagat-jagateeg ñun jëmañu foo xam ni ndox amu fa. Saa si tembe réew mi lépp daal di metti. Tribune ne ko fam nu jëmee kay ndox dafa sax faf amul, réew mi daal di metti lool. Situation économique boo xam ne bu réewum Sénégal daanaka ay taf yëngal lambaatu dong lañ nekkee. Yéen kaay yib dee média bi ne ma Banque mondiale de moo taxit daal dinay tiital lool réewum Sénégal aku gafaam. Ay plan di feem yoo xam ne tegoon nañ ko ngir xeex Covid 19 daal di yokk nag jafe-jafe yi nga xam ni fëqal na poosug réewum Sénégal. Bor bi nag daal di ñëw daal di nuy faagaagal fayalaaxu. Bor bi nga xam ne ameel nañ ko bitim réew, soo ko xaymaa ci sunu PIB ma nga toll ci 100 boo jël 73. Te ci biir 2022 bi boo moytuwul nag mbir mi nag dina yokk 100 boo jël 75 ba teg sax benn faf. Xiif, mar ak jaaxle saa si tembe moom moo am ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma ak ay faatu yoo xam ne doy na waar lool ci tali bi. Yéene kaay bi ne ma waa milliards yi nga xam ne nee ñu def nañ ko ca feera ba moom fu mu daal di mujjee. Yéene kaay bi dee média bi nee ma faatu yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Ab dal daal dinay daanu ca diwaanu Kaolack, ñaar nit daal di cay ñàkk seen bakkan. Libération yéene kaay ne ma yokku ca ñett. Moom Mamadou Sow mi nga xam ne moo dëkkoon ca immeuble ba ak ñett ci soxnaam ak ay njabootam. Moom Mamadou moo mee fekk nañ ko ci suufu xeer yi mu daal di faatu, gis nañ néewam laataa moom. Yéene kaay bi ne ma soxnam moo faatu woon ak bébé boo xam ni ñetti ayu bés dong la am mu ko doon nampal. Beneen ouvrier bu doon liggéey moom it ma nga ca suuf ba nii kenn gisagu ko. 13 ci lim ñoo am ay gaañu-gaañu ci immeuble boobee daal di daanu. Ñett ñi ñu ngi ci état goo xam ne daal dinay metti ba jéggi dayo. Libération ne ma talaata ji rek am na benn immeuble boo xam ne nërmeelu na moom it ca diwaanu Pikine, ñetti nit am cay gaañu-gaañu. Tribune yéene kaay ne ma ab bassin de rétention ca diwaanu Mbàkke Xewar, ñaari xale lañ fa fekk ñoom it ñu daal di faatu. Booba ñuy naxarloo faatu yi nga xam ne mi ngi am ci anam yu doy waar ci réewum Sénégal. Waa Grand Place ne ma sa xol jeexagul de, buñ la limalee indien yi nañuy def feer bu réewum Sénégal gii, wallaay boo karjaagul ma xam ni ndaanaan nga. Yéene kaay bi ne ma indien yi ñi ngi caxat-caxatee suñu feer bi. Ay service su état bi nag di leen ci jàppale. Ñaari société yi nga xam ne Sénégal la ñu bokk te di liggéey ci lu ni mel mënuñoo laal feer ndax indien yi ñoo ci teg seen loxo. Waxtu woowu nga xam ne fii ci réewum Sénégal 300 000 tonnes la ñuy soxla, ne ñu 145 000 tonnes sax mënuñu koo gis. Lépp loo xam ne ci feer la bàyyeekoo fii ci réew mi, indien yi dañ koy jëlee ci réew mi daal di yóbbu diggante Inde ak Dubaï, duñ ko sax jaay sénégalais yi faf. Waxtu wa nga xam ne ña ngay jooy feer boo xam ne daal dinay manqué amul ci réewum Sénégal, cher fi lool. Moom nguur gi ci boppam moo créé ñaar ci société, jébbal 35 nit ay licence. Waxtu woowu ñoom ña ngay liggéey jël fer bi di ko yóbbu Inde. Waa Grand Place ne ma nee woon naa la boo déggee lii boo amul ñaan dëgg cardiaque. Las yéene kaay ne ma 4 million ci réewum Sénégal waxtu woowu soo moytuwul nag daañu faatu ci mort subite ndax woppu cardiaque. Lii ko di ne ma boobu ñuy liggéey ci santé ñi ngi waaj 2 fan yoo xam ne dañuy gréew. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall moom di waajal ñetteel bi mandat nice. Yéene kaay bi dee média bi ne ma dëgg-dëgg boo xoolee mbir yi ni muy doxee, président Macky Sall nag bëgg jël ñoo xam ne dañoo sàcc suñu moomeel daal di leen di jébbal impunité, maanaam kenn du leen toppe dara, ñoo xam ne ay escroc lañu, ñoo xam ne ay reykatu nit lañu diggante 2000 ba 2022. Waa ji bëgg leen baal seeni jëf. Loo ci mënti waxit moom président yoonu ñetteel bi mandat la nekk. Le mandat yéene kaay ne en tout cas jéggalu Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall mii dafa mel ni nag moom président Macky Sall ña nga xam ne def nañu ay guutu ci sàcc suñu koom gi, ñoom ñoo ñee nag la bëgg rawale. Le vrai journal ne waaye tam bëgg a xaajale opposition bi. Ñoom opposition bi nag saa si tembe faaw ñu boole seen doole doon benn. Yéene kaay bi daal di koy nataal ak Ousmane Sonko, Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, Bougane Gueye Dany, Malick Gakou ak Thierno Alassane Sall. Yéene kaay bi ne ma nañ muus boole seen doole de, buñ ko deful moom président Macky Sall daal di leen caxat-caxatee. Critique yéene kaay ne ma loo ci mënti dégg it Karim a ngi ñëw de. Le Quotidien ne ma ne loi amnistie yàgg nag réewum Sénégal, ca jamonoy Senghor la woon, jaarale ko ci Wade ba ci président Macky Sall tey. Bés bi la journée ca coowal Mamadou Diala, ca coowal Maître Sey la, ba ci tey coowal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Dëgg dëgg amnistie Sénégal yàgg na ak moom. L'info yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall li ci boppam neexut a génnee de. Yoonu 2024 mi ngi ci, daal dinay brouillé nag piste yi, kenn xamul candidat lay doon wala déet. Nguuda Mbuub, enseignant chercheur ci droit public ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ci biir Turbine yéene kaay daal di may xamal ne ay loi amnistie nag mën na am ci biiram ay mbir yoo xam ne dañ koy làq-làqal. La président Macky Sall mbëbët ci amnistie bii gars yi mënuñu koo xam, ndax nag la ko tax a def politique dong moom moo ko lal. Président Macky Sall gannaaw amnistie bii dina leen sullil mbóot yoo xam ni maar day taali. L'Enquête quotidien dina génnee ay fem de ci wàllu politique, soxorante gi, waaye tam dëgg-dëgg lan mooy politique la nar a wane ci réewum Sénégal. Libéraux yi ñoom dañoo xaajaloo saa si tembe ci digg bi, ñii naan Karim nañ ko amnistie, ñeneen naan deful dara. Nafissatou Diallo ne Karim Meïssa Wade deful dara. Lu toll ci 14 ci décision xamle nan ni Karim deful dara. Yéene kaay bi ne ma Khalifa Ababacar Sall moom mësta yee yàbbi ci coow li, daanaka dafa mel ni safu ko sax. Bu leen fàtte ni jurisprudence bu Conseil constitutionnel mi ngi ci, waaye bu nu amnistie jéggal Khalifa Ababacar Sall, lan mooy doon ëllëgu Barthélémy Dias? Waaye tam bu Ousmane Sonko. Walf Quotidien ne saa si tembe day fi gém bi tollu, moom président Macky Sall nag moo ko jiite, moom mooy xool fam ko neexee mu teg ko, kan lay neex mu daal di bokk, neexul kenn du bokk. Yéene kaay bi ne ma mi ngi gën a ber Ousmane Sonko ak Mimi Touré. Tribune yéene kaay ne ma di xàll yoonu ñetteel bi mandat. Sud Quotidien ne xanaa kay muy brouiller piste ñetteel bi mandat bi, ndax nag projet bu amnistie bu Karim ak Khalifa gii, daanaka président Macky Sall daf ci bëgg a jaxase xel yi. Waxtu woowu moom président Macky Sall mi ngi tàggat xelug nag 1031 animateur polyvalent, waaye tam ay bénévole ñoo xam ne musuñu am diplôme ci réewum Sénégal. Moom président Macky Sall tàggat na leen diggante 2021 ak 2022, daal dinañ leen di jébbal seenu diplôme ni ki démb ci teewaayu Amadou Ba, waaye tam Maïmouna Sissoko Khouma mi nga xam ne moo jiite agence bu case des tout-petits. Yéene kaay bi ne ma animateur polyvalent bénévole yooyee léegi am nañu seeni lijaasa, mën a bokk nag ci ñiy ut xëy ci réew mi, gannaaw tàggat gi nga xam ne nag tàggat nañ leen ko. Libération yéene kaay daal di may xamal ne Kaliphone day mujj na ca kaso ba, altine lañ koy daal di attee. Ay jege ñaaleem ñi nga xam ne Kaliphone ci boppam dàqul amal grève de la faim. Parquet bi it daal dinay sàkku, yéene kaay bi ne ma ñu daal di téye aji caara jaw mi nga xam ne dafa jiiñoon Kaliphone viol te dara amu ca. Ak lu mën a am, mbokk yi, nan yendoog jàmm te nekk ci jàmm.